Ndaw ñoom ñaar nag ñu bëri dañoo jàppoon ni seen combat dina taxaw, waaye nag dafa mel ni jamono ji lépp mujjee naa yàqu ginnaaw moomee di Jules Baldé nekk sax ab kilifa si ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Moom nag nee na fekk mu ngi dund rek combat Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers du mës a am. Te nag ki nga xamante ni mooy rakk ja di Sell bu ndaw, moom nag taxaw na naan ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers du xaritam te du sax mbokkam, bokkuñu dara, bokkuñu fuñ dëkk, bokkuñu li nga xamante ni mooy ay sant, waaye sax bokkuñu dara. Loolee sax la ki nga xamante ni moom la Ama Baldé wax ngir mën a bëre ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Waaye nag Lac de Guiers dafa mel ni kat dafa mujjee tontu ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Nee na nag Ama Baldé bu ñemee dëgg wala sax bu dee mbër dëgg kese la, bu ko Jules Baldé téye, bu ko kenn téye, na ñëw jël li nga xamante ni mooy avance am. Ba ki nga xamante ni mooy sëriñu Lac de Guiers moom tam génnoon na fi naan Ama Baldé bis bu jëlee ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers dina daanu ba ndërmeelu. Waaye nag mu doon combat boo xamante ni sénégalais yu bëri yéey nañ ci yàb yi, mu doon combat itam boo xamante ni amateur yëpp ko soxla woon. Waaye nag dafa mel ni li nga xamante ni la amateur yi soxla moom rek la Jules Baldé bañ jamono ji. Bañ ko laajee nag ci combat ki nga xamante ni mooy rakkam joojee di Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers, moom Jules Baldé dafa lànk ba tëdd ci suuf ne fekk mu ngi dund rek combat boobee du mës a am. Kon nag Ama Baldé ak kii di Lac de Guiers, yéen amateurs yi jàpp leen ni du ngeen ko mës a gis ci làmb ji nga xamante ni jamono ji ñëpp rek ñoo laaj combat boobu. Naam sax ki nga xamante ni mooy Ama Baldé bëgg na combat bi, waaye itam Lac de Guiers numéro 2 moom itam bëgg na combat bi. Waaye nag ki ko bëggul mooy Jules Baldé. Dafa mel ni kat dafay ndëgmel wala sax dafay topp li nga xamante ni mooy ndigalu way juróom bu Falaye Baldé bi waxoon ni Ama Baldé du mës a bëre ak Lac de Guiers numéro 2. Kon loolee la ki nga xamante ni mooy Jules Baldé topp rek ba naan Ama Baldé di rakam du mës a bëre ak ki nga xamante ni mooy ay Lac de Guiers numéro 2. Bu doon combat boo xamante ni amateur yu bëri yéen nañ ci yàbbi, waaye nag moom Ama Baldé bëri woon ak Lac de Guiers amul lu mu ko jaralul ba mu génn sax ci média bi di wax. Ginnaaw nag ba mu jàppee ni Modou Lo ak combat mu ak Modou Lo dafa mujjee yàqu. Kon nag mbokk yi, jàpp leen Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2 du ñu laale ci saison bi wala sax du ñu laale fekk ki nga xamante ni mooy kilifa Ama Baldé, ñu ko naan ay Jules Baldé, mi ngi dund.